Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Base principale muy adresse bi nga xam Xelkom xéewal fa la ñu nekk, di fa saytu garab yi, di ko fa defare ci anam bu mucc ayib. Ñëwal ba ñaari pëna, nga jël tali bi jëm syndicat côté poulailler. Boo ñëwee ba romb xur wi, bala ngaa àgg ci miir bu weex bi rekk nag, foo laajte place su Xelkom xéewal daañu la ko wan. Gérant ba di Seydina Ousmane Sourang mu baax mi, kii nag moo lay jaay may la, lebal la, fàtte laa fayeeku. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Yeneen i information mën ngeen a woote ci le numéro téléphone 77 861 53 25. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Xelkom xéewal daal, man DJ Mbaye normal maa lay xamal ni la ku jëflanteeg ñoom doo ko réccu. Dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada.
Waji liman qada mano.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.